Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sant suñu ñaari wayjur, sant Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg, delloo njukkal suñu maam, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina Fall ma déggeen Demba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna mi mën a jéeji si kàddu gi, Cheikh Modou Moustapha Niass si caméra gi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla jàmm sax dàkk ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu bu baax suñu waa personnel bi, Jant bi FM, Leer gi FM, Ceeñeer FM, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Xam naa bu ñu ko tegee ci loxo suñu jëwriñ Cheikh Abdoulaye Samb mu ziare ñu mboolem waa personnel bi. Noonu la ñuy ziare bu baax Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kulli murit, di ko ñaanal Mbàkke fan wu gudd mu ànd ak wér-gu-yaram. Noonu lañ koy ziare xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Fall yaram, di la ñaanal fan wu gudd lool te mu ànd ak wér gu yaram sa barke maam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Nuyu nañ suñu directrice ba soxna Faati Mbàkke, di la ziar Mbàkke yaram, di la jox sa wàcc. Waaye sëñ Mohamed, ñu ngi lay ziar bu baax, sama sëriñ ba Mbàkke, di la ñaanal Yàlla jàmm ak fan wu gudd mu ànd ak wér gu yaram ak mboolem njabootu Cheikh Aliou gi ñëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàcc. Waay mbokk yi, tey nag ñu ngi dalal suñu studio bi suñu jëwriñ sëñ Jili Njaay Wakana Haqqan Alaynaa Nasrul Mu'miniina. Ñu ngi koy wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jëwriñ, dalal ak jàmm ci Jant bi TV.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf soxna May, ñoo ngi am mbégte mu yaatu ci sa jëmm te di la siyaar, di ñaan bu baax itam suñ Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi te dool ko ak wér.
Amiin, amiin.
Waaye di ñaanal baax suñu Cheikh Aliou Mbacke, suñu borom guddal fanam loolu te dool ko ak wér ba mu àggale yéenam yépp. Barakat Seexna Ahmad al Xadim.
Amiin.
Mbooleem nuyoo de réseau DTL bi yëpp rek, teg ko ci loxol suñu Ablaye Samb, mu jàllale ci mboolem personnel bu ne ci rajo bi. Di siyaar baax suñu Moustapha mii, di am mbégte mu yaatu ci jëmm, di ñaan suñu borom barke liggéey bi.
Amiin, amiin.
Jërëjëf jëf.
Amiin, jërëjëf sëñ Jili. Sëñ Jili, tey bu ñu doon laaj kan mooy sëñ Jili Njaay Wakaana?
Waaw, sëñ Jili Njaay Wakaana de moom ab taalibe Sëriñ Tuubaa la rek boo xam ne daal moom ndongo la boo xam ne ndongo Sëriñ Tuubaa la, waaye itam di jànkatu xasida, cosaanam itam di Tuubaa gi. Yoo ko mën a waxee, ndaxte nit moom fam juddoo yaroo fa rek, màggee foofu rek lay xam.
Wallaay.
Yaroo ci lenn ci daara Sëriñ Saaliw yi, ak bëgg lu baax, nangu ko wut te sàkk ko te nangu cee sonn. Kooku daal mooy ndongo li moom.
Ndeysaan, macha Allah. Sëñ Jili, Wakaana gi moom lu ko indi?
Waaw, Wakaana gi ne moom xanaa li Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke waxoon rek, ne murit bu ne daal na nga fexe ba ut xasida gi def ko sax matt koo xam ne foo jëm jëme fa ak moom, ku lay gis gisee la ak moom, ku lay xam itam xamee la ak moom, ku lay jàpp jàppe la ak moom, ku lay bàyyi bàyyi la ak moom. Yàgg goo ngay dëkku xasida gi nag ba nit ñi di miin ko ci yow, xame la kook moom, moo waral nit ñi dem ba di la ko dàkkantele. Loolu la. Waaye moom ak miin ko ci sama njàng itam, fu may jàng di ko ubbee wala ma koy tëjee, nga xam mënu maa jàng ba bàyyi te laalu ma ci Wakaana. Loolu tax na nit ñi xam ko ci man ba di ma ko dàkkantele ba fi mu nekk nii. Foo ne Sëñ Jili Njaay Wakaana xaqan ci Tuubaa, yaakaar naa ne sama jëmm ji lay doon.
Lay doon.
Waaw, loolu mooy taqoo gi. Loolu sabab tur yi.
Loolu sabab daal sëñ Jili Njaay Wakaana Xaqan.
Waaw.
Ah, macha Allah.
Xam nga am na gunóor bu ñuy wax mbëgg sukar. Kenn xamul tur wa. Bëgg sukar a tax ñu koy woowee mbëgg sukar.
Moom gunóor gi.
Waaw, gunóor boobu. Waaye tuddut mbëgg sukar, gunóor la ci gunóor yëpp. Waaye bëgg gi mu bëgg sukar ba taxaw ak moom, nga xam ne fu mu fekk sukar sax mbaalu am sukar àtt na caa dee.
Waaw.
Moo waral ñu koy tuddee mbëgg sukar. Noonu taxaw googu nag moo waral Wakaana gi daal.
Macha Allah.
Ci gàttal ci noo ko mën a déggee, waaw.
Wallaay ndeysaan, am na solo sëñ Jili. Daara nag jaar nga ci?
Ah waaw, daara de xam nga ne moom bi ñu xàmmee rek.
Boo dalee baax fii ci Touba ak ku la ko dalal?
Waaw, Touba de fi la dalee baa moom. Ndax ñoo ngi dalee baa ci daara ji nga xamante ni moo nekk fii ci wetu jàkke Sëñ Abdou Khadir Mbàkke ji. Ñu ko daan wax daara yi Baye Magu Jaañ. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Ndax jiitu ji na. Daanaka ba may xàmmee rek ci moom laa dal. Waaye laata bi ma feree ijji rek, daanaka li ñu naan fere ijji, ba ma ko fa defee rek, moom tasanteeg Sëriñ Saalifu Mbàkke di laaj dongo yi, gone yi naan jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa defoon ca mag ñi.
Wallaay subul.
Mooy bi ñu toogee woote bu njëkk boobu.
Boobu maa ngi toll ci am ci ay juróom-ñaari at rek. Sama baay jébbal ma Sëñ Saaliw.
Ci jamono boobu.
Ci jamono boobu, waaw. Nga xam ne sama njàng ci daara Sëñ Saaliw laa ko mottalee.
Boobu ban année la?
Loolu xam naa ay année 92 yooyu du ko sori. Waaw, du ko sori, xam naa année yooyu lay doon rek. Ci laa mottalee ci sama njàng ci daara Sëñ Saaliw, daara ji ñuy wax Njàpp Ndal. Nekk fa ab diir, Sëñ Saaliw jëliñ Njàpp Ndal ko yóbbu jeneen daara ji ñuy wax Daaru Salaam Ñaaru. Daaru Salaam Ñaaru nag mi ngi ci diggante Ndooka ak daara ji ñuy wax Lagan.
Ak Lagan.
Waaw, foofu la nekk, foofu lañ mottalee li ci des ci lu wàllum njàng alxuraan ak njàng xam-xam ak ba liñ mën ci xasida yi sax foofu lañ ko bari yow foofu lañ ko jàngee.
Foofu ngeen ko jàngee.
Ndax ku ne xam na ne Sëñ Saaliw am na ci donga yoo xam ne am na xasida yi ñu daan wax sas wi, sas wi.
Sas wi.
Waaw, sas wi moom ñi mas a jaar ci daara Sëñ Saaliw te yàgg ci.
Donga tarbi bi.
Dañ koy xam, waaw, dañuy xam sas wi, ndax sas wi ay xasida yu ñu boole la. Yoo xam ne Sëñ Saaliw da ko waxoon ne nañ leen ci yem. Ñu tuddee ko sas wi.
Sas wi.
Waaw, xasida yooyu itam foofu laa ko mokkalee te foofu laa ko yore woon sas wi. Ci daara Sëñ Saaliw loolu daal soxna May. Sunu alxuraan foofu lañ ko mottalee leen, ci xam-xam foofu lañ ko mottalee leen, ci xasida yi itam foofu lañ ko mottalee.
Macha Allah.
Waaw.
Ndax danga ci biir daara jooju ba léegi da ngeen daan génn di dem di yalwaani ji?
Ah déedéet, Sëñ Saaliw nag ndongaam du yalwaan.
Ah ndeysaan.
Ndongaam Sëñ Saaliw moom xamut yalwaan sax. Ndax moom dund bi moom lépp day mat. Magasin yi day fees dell.
Ndeysaan.
Dara du manqué. Daal li ñuy def mooy jàng liggéey. Bisi alxames yi nga xamante ne ak ajuma ñu koy jàng xasida. Xasida nag ni ñu ko daan jàng nii dañ koy jël bind comme ni ñu jëlee bind alxuraan ji. Noonu la ñuy jëlee bind ci xasida yi. Waaw, moo waral ñaareel tout tànk Sëñ Saaliw foo ko fekk ni muy mën a alxuraan noonu lay mënee xasida. Ndax day boole ñaar yëpp moo tax. Waaye dund bi moom dara du manqué moom. Am na oto yoo xamante ni ay chauffeur Sëñ Saaliw yoo xam ne joxe dund rek la ni mooy seen liggéey ci daara yi. Fu dund ba xaw a catam mbaa manqué ñu duy oto Mbàkke Tuubaa yi, oto yooyu ñu wax mbaar yi. Wala ay camion yóbbu ca daara ja.
Ndeysaan.
Daa moom dund bi moom dara du manqué moom, lépp moom Sëñ Saaliw koy warlu moom.
Man damay gis ndongay tarbiyu Sëñ Saaliw yu bari dañuy ànd ak xam-xam. Loolu daf maa yéem. Xam naa si sama yenn jëwriñ yoo xam ne ñu mel ni ay ñoom Seydina Omar Sow dañuy am xam-xam. Te ci ay tarbiyu ndongay Sëñ Saaliw yu lañu. Loolu nan ngeen ko doon kiyee noonu ci biir daara ji?
Waaw kay, xam nga loolu li nga waral mooy Sëñ Saaliw moom daa complété lépp.
Ndeysaan.
Ndax moom dafa matale lu lépp daal ci wàllum njàng mi. Ndax am na ci ñoo xam ne ci daara ji xam-xam rek la ñuy jàngale.
Ndeysaan.
Am na ci ñoo xam ne alxuraan la ñuy jàngale. Kon nag loolu mooy waral mi nga xam ne foo noppee ci alxuraan ji mbaa nga sori ci alxuraan ji, am na ci diggante yoo xamante ni xam-xam bi nga koy booleel. Waaw, xam-xam bi nga koy booleel. Bu ko defee booy jàng xam-xam nag ñi lay tëralal xam-xam ñi ngi ci biir. Am na kilifa yoo xam ne loolu mooy seen taxawaay ci daara ji, jàngale xam-xam.
Biir daara ji dafa am ñoo xam ne spécial.
Waaw, dañuy jàngale xam-xam.
Ñoo leen di jàngal xam-xam.
Waaw kay, waaw, dafa am ñoo xam ne xam-xam rek la ñuy jàngale, am ñoo xam alxuraan la ñuy jàngale. Waaw, loolu yi moo waral ñaare ku ci génn ñaareel doon borom xam-xam.
Ndeysaan.
Moom da ngay dañ ci réer moom. Waaw, loolu wax si soo daa noppi ci lépp, da nga mën a jàng alxuraan, da nga am xam-xam, da nga mën a jàng xasida, da nga mën a liggéey.
Da nga set, da nga siwlise.
Waaw, yooyu moom.
Loolu moom gis naa ko ci ndongay tarbiya bi moom.
Waaw, loolu moom Sëñ Saliou moom Yàlla da ko jox mbootum tërbiya. Moom day njëkk a defar sa ruu ba noppi.
Ndeysaan.
Soo ko defar nag jëmm ji. Ruu gi nag nu mu koy defaree mooy la lay wutaleeg seen kër mooy lekk gu neex doo ko lekk. Laax ya ngay lekk daanaka du am suukar. Yooyu yëpp waaye yooyu day tàggat ruu. Xam nga bakkan moom lu neex la bëgg. Boo ko xañee nag day dem ba mujj na nag la ngay mën a liggéey ci jëmm ji danga ko day jàppandi.
Ndeysaan.
Waaw, foofu lay jaar. Moom mbootum tërbiya Sëñ Tuubaa da koo jox. Moom Sëñ Saliou waaw.
Macha Allah, sëñ Jili am na solo. Ñi ñëw ci njàngum xasida yi. Njàng mi moom programme yi mu ngi dox fii biir Touba.
Ah soxna May, jërëjëf. Waaw, programme yi dañoo ngi ciy sant bu baax. Ndax ku ne xam na ne moom Touba moom, ni ma koy waxee rek, Touba moom école la rek. École la boo xam dañ fiy jàngem njàng ku man génn. Touba école la bu ñuy jàngem njàng ku man génn.
Ndeysaan.
Ku ne xam ne ne Touba moom maanaam daa fees dell ku leer ci xasida. Saf sàpp xasida.
Ndeysaan.
Programme yi nag ak événement bu ne rek akum njàngam. Waaye nag wax dëgg Yàlla ñi ngi ciy sant bu baax, ñi ngi ci gis suñu bopp itam ci programme yi ci dëkk bi. Waaw, ni ñu koy amee ci dëkk bi itam noonu lañ koy amee ci yeneen barab yi fasantikoo yi ci bitti dëkk bi. Waaw, loolu daal na nga xam ne moom Touba moom ku ne xam ne moom jàng moom fi la samp reenam.
Samp reenam, dëgg la.
Waaw, bu doon garab mën a garab gi fi la sax.
Ma ne ko ndeysaan.
Waaw, li ruusee ci garab gi rek mooy moom la ñu yóbbu ca biti, waaye jëmmi garab gi moom dàtt bi Touba la sax moom.
Ndeysaan.
Kon fii moom faaw rek njàng mi dafay dox bu baax sax.
Wallaay, macha Allah.
Waaw, njàng mi dox fi bu baax.
Ndeysaan. Sëñ Jili, xam naa dañ lay bàyyi rek nga yëkkati ne as tuut ñu barkeeloo ko lay taayoo ko bis bi.
Anta alhamidu rabbi anta almuhsi anta allazi sana'u la uhsi mubdi'u ya muhidu muhya mumit anta allazi tuhil baraya wa tumit ya hayyu ya qayyum ya wajidu ya majidu ya matluba habdin hudiya wahidu ya samadu ya khadiru ya man kawnu rabbal baraya duriya anta allazi nad'uka bil muqtadiri wa bil muqaddimi wa bil muwaqqiri awalu ya akhiru anta zahiru al batinu allazi lahu masahiru wa innaka al wali allazi tuwali wal mutawali al musli wal ahwali ya barru ya tawaabu ya muntaqimu kawnuka li hasbi fala antaqimu wa innaka al-afu wa ruuhu ya xayra man lool taja majuufu ya malikal mulki lasi marami ladayhi sal jalali wal ikrami muxsitu ya jaamihu ya xaniyu ya man minhu artaji xabula sahiya anta lasi xan sababin xatuhni man situ min alwara ya muxni ya man bihi xalbi dawaman xaaniu waatani anil asa ya maaniu ya man yaqini albala wal idrar wa kullama yasu xalbi ya daar ya man yaji'uni huna almanafihu wa fi xadin bi fadlihi ya nafihu ya man fuadi abadan yanuuru bi kawni li abadan ya nuuru ya man loon saraftu bi ijtihaadi wa artaji fawqal muna ya haadi ya man lu xalla ya sukurun bi badi'a ala ayadi al-isami ya badi'a ya man yadumuni ila subaaxi li husni saniya bihi ya baaxi ya man ladayhi kasbu kul aris kawnuka li saqirati ya waris wa minka yaati qalbi tarsidu alaama wal safaahu ya rasidu yuslihuni kitaabuka almasbuuru bifadlika alhasimi ya saburu yuslihuni kitaabuka almasbuuru bifadlika alhasimi ya saburu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin.
Ndeysaan.
Addi Seexul Xadiim.
Ah, macha Allah, yal na Yàlla wéral baat bi.
Amiin.
Yàlla defal la tawfeex taysiir. Barki wakkaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Macha Allah. Sëñ Jili, ndax njàngum xasaayit gi yaa ngi génn biir Touba di dem di amal programme yeeg yooyu?
Waaw, soxna May. Ñoo ngi ciy sant bu baax, ñu ngi génn moom comme ni ma la ko waxee woon rek. Ñu ngi ciy génn léeg-léeg ci biti dëkk bi. Ndax fu ci mel ne Ndakaaru lañ fi am ay programme. Ba ci Bawal. Ba ci Casamance gi ma la doon wax léegi rek.
Bignona ga.
Waaw, Bignona ak ay fi dëkk ba ñuy wax fee Kafountine.
Kafountine.
Kafountine, waaw. Ñoom foofu daa bëri waa Touba yi lool sax, macha Allah. Foofu lañ fi am ay programme yu ci bari sax. Bari na programme yi def ca kër Sëriñ Touba rek fa amal. Dañ ma cay woo. Di profité di ñëw di nuyu jëwriñ ja fa nekk. Ñu koy wax Sëriñ Ousmane, Sëriñ Ousmane Diouf.
Ousmane Diouf.
Waaw, mooy yor kër Sëriñ Touba ga nekk Kafountine.
Jaamu Joolaa la xanaa séeréer la.
Ah, xam naa nag joo séeréer lay doon.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi koy joxaat wàccu waayam bu baax.
Ndeysaan.
Waaye lu ci mel ne Jolof yi dañ fi am programme ci bëri bërëb yi fasanti ko daal, wax dëgg nag. Dañuy am programme, njàng mi day yaatu ci bitti, wax dëgg, waaw. Waaw, wallaay.
Tey programme yi ngay amal nii, ku la soxla woon ci yow lay jaar directement wala yow da nga am manager boo xam ne ku la soxla ci moom lay jaar?
Ah déedéet, xam naa rek ménagère moom amaguñ ko moom. Képp ku ñu soxla moom ci suñu jëmm ngay jaar moom.
Waaw, ci yow lay jaar directement.
Waaw, ci ñun ngay jaar, waaw. Bu ko defee ñu waxtaan ba jubóo rek. Ñu saa di mën ñëw li jàngale incha allah.
Yónnee xewal geeg yooyu noonu.
Waaw, xam naa, waaw, noonu lay demee moom. Parce que moom xam nga am na yoo xam ne mënut a ñàkk.
Waaw, des fois nag xewal gi day ma jox ma lay encaisser rek.
Kan yow?
Waaw.
Baax na.
Incha allah. Ndax njàng mi tey yéen a ngi ci am ay colof, ay tolof tolof?
Njàng mi.
Comme tey nit woo leen tey jàngaloo leen ba pare, jox la avance war laa mottali, xëy na mër ak yooyu noonu yu sew sewaan yi des fois nit ñi ndax gàllankoor yooyu yéen a ngi ko ci am.
Waaw, yooyu du ci mën a ñàkk léeg-léeg. Ndax nit ñi yëmulu. Léeg-léeg itam nit woo la. Nga am loo wax ak moom ba jubóo ca. Ndeysaan, waaye nag xëy na bëgg mi bëgg ngay ñëw. Mooy waral mu wax loola. Waaye tey day mën naa am sax du ko mën. Léegi nag boo ñëwee nag léegi daanaka lam yor rek la lay mën a kii. Waaye nag moom day toll foo xam moom nu mu bëgg fexe ba nga mën a ñëw rek. Moom loolu lay lijjanti. Soo ko defee yow boobaa itam da nga ko mën a jàppale ca loola, ndax xam nga liggéey bi itam xaside yi. Moom niñ ko waxee li Sëñ Mbàkke Soxna la waxoon rek. Da ko waxoon Sëñ Xaadim Géey.
Moom tay fat bay la.
Waaw, da ko waxoon ne ko xaside yi ne ndënd mbuur la, kenn du ko tëggal baadoo la.
Ah, baatu kii la de, Baye Ablaye Niang.
Waaw, loolu la ko waxoon ne ko ndënd mbuur la, kenn du ko tëggal baadoo la. Léegi nag loolu mel noonu lay tax na fu ñu ko yittewoo ci ñun. Te sa sàkk ko fa lool. Maanaam dañ la ko jàppandalal ba mu jàppandi. Ba nga xamante ni boo ñëwee sa xol dana sedd, waaye ñun tam suñu xol dana sedd. Ci ni mu gën a jàppandee ci yow rek, ndaxte xam nga jàng yi bari na bokkul. Ndax bu fekkee kenn nit mooy defi jàng, bokkut ak mbooloo muy defi jàng.
Mbooloo mi koy topp, dëgg la.
Bokkut ak mbooloo moo xam day def ay jàng. Ndax mbooloo muy defi jàng loolu mel ne daayira mbaa mbooloo rek bokkut ak kenn nit.
Waaw.
Su ko defee kenn ku nekk da ngay xam lam yellool. Nga defal ko loola ca noona.
Ndeysaan.
Waaw, dana woyof ci moom loolu, ndax yëf yi itam li ci jiitu, li ñu ci jiital rek mooy liggéeyal ci sëriñ bi. Ndax xasida moom damay wax ne jàngkatu xasida moom la muy ama ko si néew moom micro ci gën a tiitu, moo ci gën a tuuti. Li koy fekk ci biir micro bi noonu moo ci gën a tuuti. Da ngay toog sa kër sa mbir di dox.
Waaw, toog muy dox.
Waaw, da ngay toog sa kër sa mbir di dox. Moo tax bu ñu naan toog muy dox moom, yaakaar naa ci jàngkatu xasida yi la nekk. Waaw, loolu si Moustapha xam na ci dara.
Macha allah. Ci njàngum xasaayit gi tey, dafa am koo xamante ne njàngam moo la neex ba tey nga doon jàngkat ci moom, nga doon roy ànd ak moom, kan ci magum jàngat yi wala?
Waaw, jàngkat yi day moom li ma la wax rek, képp kuy jàng njàng mu wér, njàng mu neex, moom neex nga ma.
Ku damm bayit yi daal.
Waaw kay, man moom njàng moom awma ci comme kii mooy sama jàngkat dëgg mbaa di déedéet. Man moom képp kuy jàng xasida yi ni ko sëñ bi bindee, maanaam ba noppi nag maanaam njàng ma neex, man dama lay déglu, dama lay bàyyi xel. Waaye nag kursi boo gis am na jàppal diw. Comme noonu nga ko waxee itam, dañu njàng ku mel ne Sëñ Abdou Lahad Touré. Sëñ Abdou Lahad Touré moom njàngam wax dëgg Yàlla jàpp nañu lool. Ba daanaka ay eeram lu ci bari dañ koy faral di jël. Di ci barkeel, ndax nit moom boo ko soppee rek moom faaw nga sopp eeram. Waaw, Sëñ Abdou Lahad Touré daal bokk na ci ñi jël am njàngam di ko faral di jàng.
Sëñ Abdou Lahad Touré.
Waaye nag yëm ma ci moom. Ndax man moom damay def képp koo xam jàngkat boo xam dégg naa ko te sama baat méngoog moom, ab eeram neex ma rek, man dama ci jël barkeelu ca. Di ca jàng. Waaw, moom la olof di wax naan caar bu jaar bu bëggee mucc day bëri pax.
Sax da nga niroo ak kii nag sëñ Moustapha Gningue seen air bi.
Waaw, ba tey Moustapha Gningue xaw nañoo nuroo air tuuti.
Waaw, ma dégloo njàng bi rek.
Waaw, xaw nañoo nuroo air tuuti, waaye ba tey bokkul. Am na woroo. Am na woroo, xam nga mën ngaa laal ci air bi nag mu xaw a nuru tuuti, waaye am na woroo. Fa ma ko jëlee cosaan la moom du Moustapha Gningue. Du Moustapha Gningue jombul sax nga jàng air ba cox nag mu ne baat bi day nuroog baatu diw. Waaye air ba mën naa bañ a doon airam. Waaw, loolu itam mën na cee feeñ.
Ndeysaan.
Waaye jëmmi air boobu moom mën naa am fu mu sàccante ak Moustapha Gningue rek, loolu mënu cee ñàkk ci njàng mi, ci air yi lay doon.
Ci air yi lay doon.
Ci gaam yi lay doon, waaw.
Ndeysaan. Daayira Mawahibou Nafih bu nekk fii ci Touba lëkkale jàngkat yi, yaa ngi ci biir?
Waaw, daayira Mawahibou Nafih bi lëkkale jàngkat xasida yi. Waaw, ñoo ngi ciy siyaare bu baax sunu jëwriñ. Ñoo ngi ko ci siyaare baax ñoom suñu Seex naa ba ñoom ñëpp rek. Ba ci suñu Bàcci Jóob. Gaa yi nga xamante ñoom ñëpp rek ci daayira Mawahibou moom bokk nañ ci. Ni ci ñëpp yi bokkee.
Yaa ngi dem réunion yeeg yooyu.
Dégg nga, ma ne bokk nañ ci ni ci ñëpp yi bokkee, ndax bokk ci mbir mënu weesu nga dagg carte ba ñuy dagg. Carte ba lay wane la yaa ngi ci mbooloo mi. Nga dagg ko ni ñëpp.
Wallaay.
Walbati ko itam di dem ci réunion yi. Ak aaye ko ni ñëpp, ni ko ñëpp yi aaye. Aaye nañu ko, jox nañu ko fi itam. Kon daayira Mawahibou Nafih boobu moom gis nañ suñu bopp ndax ñu ngi ci biir, ndax daayira Mawahibou dafa am secret, ndax Sëñ Saliou moo ko sos. Sëñ Saliou moo joxe tur wi. Lu Sëñ Saliou doomi Sëñ Tuubaa nag lu mu joxe tur loola xam nga faaw Faaw mu am jeexital.
day am barke.
Moo waral bokk ca sax ci jàngkat moom ñàkk cee jóg bokk sax daa wóorut, daa gënut sax far. Ndax gëm naa ne moom Daayira Mawahibou Nafih moom ku ci bokk ne ak yokku rek ngay am ci yow. Ak yokku ci saar ci bëri nag. Boo ko jànkat bi ci bokkul daal Mawahibou Nafih. Waaw, mooy daayira bi lëkkale jànkat yi.
Boobu yéen jànkat yi kese la, keneen raxule?
Aha kay, ak soppe yi itam dañ ci bokk, soppe jànkat yi, waaw. Soppe jànkatu xasida, képp sopp xasida. Xam nga soppe yi moom dañ ciy bokk, ndax soppe yi moom mënuñoo dem bàyyi jànkat yi. Jànkat yi mënuñoo dem sans soppe. Ndax noonu la ko Sëñ Saliou Mbàkke waxe woon. Xasida yi njanaaw la. Ñi koy jàng ñooy laaf yi, ñi koy déglu ñooy donq yi. Soppe yi nag mooy déglukat yi.
Ndeysaan.
Waaw, léegi nag njanaaw li day naaw jëm àjjana. Kon nag ñun mënuñoo dem bàyyi fu dem rek, lu suñ mbir fu nekk rek faaw ngeen ne ca daal. Waaw, jàngkat moom bu amuti soppe moom daa mel ne mooy pël bu amuti nag rek.
Macha allah sëñ Jili. Ma ne ko si macha allah, tey sa relation ak jànkat yi dem nga dikkalante gi mi ngi dox.
Waaw, macha allah.
Ay ñoom Baye Xaadim ak ñoom Cheikh Diop Mbaye compagnie boobu magum jànkat yooyu ba ci sunu maam Ablaye Niang ak njabootam, ndax yéen a ngi am relation yooyu, Baye Fallou Ndiaye ak ñi si topp ñëpp.
Waaw, loolu moom mi ngi am. Suñu relation jàngkat yi wax dëgg Yàlla mi ngi am, ndaxte ni ma la ko waxee woon, ndax jàngkat yi moom man ñi ma ci xamalanteel ñëpp samay nit lañ. Ba ci Sëñ Seexuna Mbaj ak ñëpp ñi ngay wax ñooñu ñëpp ñi ma ci xamalanteel samay nit lañ. Wax dëgg Yàlla bu ñu xewlee seeni màggal, seeni bis, maa nga cay dem. Léeg-léeg ñu daje ciy jàng, ndaxte léeg-léeg ñu bokk benn programme boo xamante ni maay bàyyi jox leen. Yooyu yëpp day am. Waaye fu ñu dajee rek macha allah moom la war ci ñoom mooy war ma ji moom day mat sëkk moom. War ma jeg wàccuwaay wi.
Wàccuwaay
waaw, day mat sëkk. Ndax kenn ku nekk rek xam nga la lay boole, la leen boole. Waaw, kenn ku nekk xam nga la leen boole. La ñu boole nag mooy toolub xasida yi. Ñu ànd ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon nag ni ma ko waxee rek, kenn ku nekk rek man li ma seq ak ñoom mooy àndin wu rafet ak àndin woo xamante ni macha allah.
Waaw, sëñ Jili. Naa nga yëkkati ñu benn air rek taggal ñu borom jàmm ak jamono. Waaw, ginnaaw ci moom nga kiyee kay moom. Bismillah.
Ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba. Ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba. Bamba di kenn, waxam di jenn, jëfam di jenn, kenn du Bamba. Gisunu kenn, xamunu kenn, déggunu kenn ku mel ne Bamba. Gisunu fenn, xamunu fenn, déggunu fenn ku nuru Bamba. Bamba du maasum, furi du maasum, buur ak i kàngam ëska yi Bamba. Waxam ja day set, jëfam ja day set, jëmmam ja day set, sang di Bamba. Foo fekk waayam day gëni baayam, gëni nijaayam ci waayi Bamba. Ku àndul ak moom dara la dul moom, Yàlla bëggul moom ku dëddu Bamba. Bamba danoo yar ba no xamub yar, te tegunub yar noo sant Bamba. Ku bëgg Yàlla ak topp Yàlla ak xol bu sell na fekki Bamba. Xam na boroomam, am na boroomam, raw nay moroomam, ka des du Bamba. Day xëy di jàngal nit ba mu mokkal, te du ko bindal ci Yàlla Bamba. Ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul siyaare Bamba. Subhanallah.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Barke Seexuna Seex Saaliw, macha allah.
Sëñ Saliou neex nga ma ci man, Sëñ Saliou mi ngay tudd.
Ah, damaa xam lu baax di ko kii rek. Sëñ bi la am nga sa bisu bopp boo xam ne yaa ko moomal ak jot nga taxawal ko.
Waaw. Bis boobu day mooy bis bi may defal sama turandoo Cheikh Abdou Khadre Mbacké. Muy ñetti fan ci tam xarit. Ca lay doon, ndax weeru tam xarit ca ñetti fan yi rek. Ca lay doon at mu jot. Bis boobu nag la ñuy fàttali ko Cheikh Abdou Khadre Mbacké suñu turandoo. La waral fàttali gi itam danaa la ko wax. Ndax la ko waral mooy bis bu ne ak ka koy def ak nam koy def ak la tax mu koy def.
Wallaay.
La waral ñuy def bis bi nag moom mooy yëg-yëg bu ñu am ci suñu turandoo ak lim ñu defal loo xam ne jomb nanu mu dimbaleenu ko, ñu am yëg-yëg bu fas yéene ko delloo njukkal. Moo waral ñuy ñu ko ciy sant di ko ci def. Bi ma ganee jamono sama baay daaw doon wëllërew Cheikh Abdou Khadre. Bi ma ganee jamono rek mu wax ko Cheikh Abdou Khadre, Cheikh Abdou Khadre joxe sama xaram tudd ma boppam.
Waaw, loolee nag moo waral ma koy def bis bi, di ko màgg, di ko sant.
Moom moo joxe xaru tudd mi.
Waaw, tuddee ma boppam.
Pare tudd la.
Tuddee ma boppam, waaw.
Dellu tuddee war la boppam.
Waaw.
Moom Cheikh Abdou Khadre Mbacke.
Waaw.
Ilimaanu ilimaani.
Wallaay ndeysaan.
Tubaarkàlla.
Moo waral ñu ko ñu ma koy ma am mbégte moomu di ko ci sant waxtu wu ne. Saa bis bi ñëwee may def lu ma mën ak lu ma mënul ko.
Kon Baye Ablaye Mbaye bu la gisee moom daanu jël lay def ba pare li nga wax ci sangam bi.
Waaw, Cheikh Abdou Khadre dañ koo bokk, Cheikh Ibrahima Mbaye Peex day taalibe ay turndoo.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Macha allah, bis boobu mooy tamxarit ba ca ñetteelu fan.
Ñetti fan yi, waaw.
Waaw, yal nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Fii nga koy defee.
Fii laa koy defee, déggoo ni mu ko waxee ci Walfadjri, muy ñetti fan ci tam xarit.
Waaw.
Sëriñ bu mag bi ne bëreet. Ne nañ ma wool sama xarit. Am naa fi gan gu doy kiimaan.
Ndeysaan. Waaw.
Nañu ma wool Cerno mu ñëw. Ma wax ko loolu mësula xew. Fenn fu dul fii Cerno ñëw.
Ndeysaan.
Lii lëkk yónni daal di ñaan. Danaa la yónni nga tudd.
Waaw.
Gan gi sa yoon wi na gudd. Ngir loo dajel duñ ko tudd.
Waaw.
Yawmal xiyaam du gis safaan. Ku gane addunay ramu. Waxtu wu màggee di ramu. Nu xam ne gaynde daa yëngu. Ba muy dikk la séddu woon. Moom bu newoon tey xendo siin. Foo xam ne fii kenn du ko siin. Jar na ku ne jaay sa cosaan. Ba teg ko bët sàkku ji ñaan. Li ya tax ku juddu seeti ko. Ku faatu it ñu wooyi ko. Bàmba ko wax ñu topp ko. Ngir ku mu jullee nga dem jinaan.
Waaw, ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla fayal, ndeysaan.
Sama turandoo dafa neex, macha allah.
Sunu maam Cheikh Abdou Khadre Mbacké.
Kenn la kooku, daa sunni yu kenn la.
Ah, ilimaanu ilimaan yi.
Wallaay ndeysaan, kenn la.
Tubaarkàlla, macha allah.
Kenn.
Baye Xaadim Kébé defal na ko wolofal bu daw yaram waaye.
Macha allah.
Ndeysaan. Sëñ Jili, ñu bàyyi la nga jox tàggatoo yi rek.
Waaw Moustapha, jërëjëf. Waaw jërëjëf sëñ Soxna May.
Ndeysaan.
Jërëjëfati. Ñoo ngi am mbégte mu yaatu ci sa jëmm.
Jërëjëf.
Di xanaa li ñu ciy met mooy taabu xat bi rek. Te xam nga waaxum gëléem xëjul ci pantre.
Wallaay wér na.
Te yéene jiñ ci am ak temps bi, te comme que problème mbirum temps la. Ci heure ki seconde ki minute yu néew lay dox am fu muy yem. Moom daanaka la ngay lanc ci ab yéene doo ko mën a kii. Waaye nag ñoo ngi lay jaajëfal di rafetlu émission bii nga xam moom la ñuy wax Jant bi TV.
Ndeysaan.
Di ci am mbégte bu baax. Ndax rajo bi lañ nekkoon, dem ba ci yàgg Jant bi TV ñëw. Dañuy dem ba ci yàgg télé bi ñëw.
Waaw.
Léppay ñëw ndànk par ndànk rek, étape par étape. Te xam ne fii moom lu baax lu ne day ñëw.
Waaw.
Waaw. Lu yegseegul rek xamal mi ngi ci yoon wi. Soobee Yàlla.
Ndeysaan.
Di leen jaajëfal baax, di rafetlu ni émission bi doxee. Ndax fii moom jotaayu jànkatu xasida moom, képp kuy jànkatu xasida sa cër mi ngi ci.
Jërëjëf. Waaw, yaa ngi ci biir de.
Waaw, sa bés mi ngi ci soobee Yàlla. Waaw, ñu ngi lay jaajëfalaat baax nag, ndax yow wax dëgg Yàlla am nga pëseef lool, am taxawaay, fas yéene am itam himma, mooy yitte ju kawe ci liggéeyal sëriñ bi.
Ndeysaan. Wallaay moom dong de.
Te liggéeyal sëriñ Tuubaa lu ci gën a kawe xasida yi amut.
Amul de wallaay.
Kon yow fi nga sof sab liggéey, santal Yàlla bu baax a baax, ndax am na ñeneen ñoo xam ñu ngi ko féete feneen, waaye yow fi nga ko féete moom boo doon looy diir mën a jam nga.
Waaw, sant naa ko bu baax wallaay.
Kon nag fas ci loo bëgg rek ci jotaay bi, dégg nga, te xam ne jotaay mën na lépp, ndax jotaay la boo xam ne jotaay bi Sëriñ Tuubaa la.
Yaa. Ndeysaan. Wallaay wér na.
Kon nag jërë Yàlla suñu borom barkeel suñu mbir te barkeel sa mbir, te suñu borom defal ñu weeru koor wu nangu, ñu fekk ko at yu baree baree bari, barakat Seexna Ahmad al Xadim.
Allahumma amin. Amin yaa rabbi. Amin kay. Allahumma amin.
Di nuyu soppe yëpp, soppe Sëriñ Jili Njaay Wakana Haqqan yëpp, ñiy teewlu ñëpp rek, ñu ngi leen jaajëfalaat baax, di sant di gërëm.
Amin yaa rabbal alamin. Wallaay ndeysaan.
Si Moustapha Ñas, jërëjëf, balaa déwén Yàlla nga am soxna.
Wallaay. Amin kay yaa rabbi. Ci barke sëñ Modou Moustapha. Jërëjëf jëwriñ Jili Njaay Wakana Haqqan alaynaa nasrul muminina. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal Yàlla jàmm, yow it di rafetlu sa teewaay fii ci studio bi.
Amiin, barke Sëriñ Tuubaa, jërëjëf.
Ndax wax dëgg Yàlla yombalal nga ñu ko ba ñu la woowee rek tegoo si baat, macha allah, ci lañ la kaalal émission te mën naa ne yaa ma fi jiitu sax tey, ndax Pastef weesuwut loolu. Wax dëgg Yàlla ki nga xam ne moo war a dalal ki ñu dalal mu ñëw jiitu ko fi moom yombut. Kon nag yal na Yàlla defal la jàmm ji sax dàkk, Yàlla may la fan wu gudd te wéral baat bi, yokk programme yi fépp fu ñuy dégg jànkatu xasida yi mag yëpp Yàlla nañ la fa dégg ci barki Seexuna Seex Saaliw Mbàkke mi nga xamante ne mooy sunu yaakaar di sa yaakaar ñun ñëpp, képp koy murit, macha allah. Di jaajëfatee bu baax suñu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ak suñu téléspectatrices yi ñuy topp ci Jant bi TV. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàcc waaye di leen ñaanal Yàlla jàmm. Xanaa di ñaanal bu baax Papa Diallo Canta, macha allah, maa ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla sëy bu barkeel ci barki Seydina Cheikh Saliou Mbacke mi nga xamante ne mooy sa yaakaar tey ëllëg, ci barki Cheikh Béthio. Di nuyuwaale mboolem cantaakun yi nga xam ne ñu ngi waajal 17 avril bi incha allah. Teg naa ko ci loxo soxna Ndey Fatou Bintu Sow, sama cantaakun bi mag ba, mu ziyaaral ma mboolem cantaakun yi nga xamante ne dañoo jokk ci kër Cheikh bi rek. Maa ngi leen di ñaanal 17 avril ak jàmm ak salaam incha allah ci barki Sëñ Saliou Mbacke. Di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex incha allah rabbi. Ñu ngi leen di jox dig daje xam naa ba beneen jotaay rek ci soobee.
Yàlla beneen alxamis ak jàmm incha allah. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina Fall ma déggan Demba sëñ Daam Fall ndigal sama sëriñ ba, maa ngi lay ziar di la ñaanal fan wu gudd Fall te mu ànd ak wér gi yaram ci sa barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina, borom ndogu yi am solo yi, macha allah. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha allah.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.